Nga xam ne tey seen réew moo leen gënal lu nekk, kenn mun leen jënd, kenn mun leen jënd, parce que gis nga nit ñi yeewu nañu. Bu njëkk nag yeewuñu woon, mais jënd amul woon, waaye nag léegi jënd am na, waaye yeewu nañu.
Sénégalais yi vraiment kii nañu daal, yeewu nañu léegi, xam nañ li ñu bëgg. Donc képp kuñ fi voteel tamit, bu yeewoo daal nga góorgóorlu liggéey, ndax ni ma leen gisee ni daal, war na ma ne léegi ku liggéeyul daal vraiment di nga am kii, di nga am problème, dinañ la changer.
Peuple bi moom décidé nañu, moom amatul achat des consciences, amatul ndigal. Léegi daal moom carte mooy suñu arme. Suñu war a voté, dañuy voté daal. Waaw, léegi voté, léegi ku ñu di jël décision mooy gagné rek, mooy gagné. Peuple bi mooy décidé.
Nit ki amul lu dul ngoram, te Sénégalais dafa gëm loo xamante ne mën nañu wax ni daf ko pour loolu, pour moom loolu dafa capital ci moom. Xam nga muy lan? Mooy li nga xamante ne moom mooy sunu aada, sunu culture, lu jëm ci wàllu jom, ci wàllu éthique, ci wàllu ngor ak sutura, ay worma yoo xamante ne dafa fort ci ñun. Donc que nga yaakaar ne nit ki mën nga ñëw, exemple, jox ko benn 5000, mu jël carte am jox la ko, xam nga, et des choses comme ça. Bu duggee ci biir mbañ gàcce gi foofu, conscience am da koy interpeller par rapport à beaucoup de choses. Donc su ko defee, daanaka day lekk sa xaalis rek, mais bu duggee ci biir def li nga xam ne moom la war a def.
Ay voté leen diw, voté leen diw, jeex na Sénégal. Sénégal daal, defe naa ku ko bëgg a jël léegi, da ngay am parti, am mbooloo, wax nit ñi lu ñu mën a dégg. Boo liggéeyee ñu bale fi, boo liggéeyul mu jeex. Gis nga liñ fi defoon 23 juin ak place de l'Indépendance Sandaga gi, mais jeex na léegi. Sénégal yi, ku leen woote ci kaa leen tas réew mi, kaa leen sànni xeer, kaa leen toj ay bus, duñ ko def. Dañuy toog seen kër parce que léegi xam nañu ne carte mooy valeur.
Carte mooy valeur. Dem mu ñu génn.